Incha Allah. Ku mel ni Sëriñ Ahmadou moom it ñu ngi koy sant ci taxawaay bi, moom mi jiite commission culturelle bi, ak sëñ Cheikhouna ak sëñ Koso mi féete wàllu technique bi nga xam ni moom laay jokkoon lu bari, ak sëñ Kara Diop, sëñ Modou ak ñépp ñi nga xam ne daal ci gàttal ñu ngi yëngu ci muassasa bi. Kon ginnaaw nuyoo yooyu, ñu fas yéene dugg ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñu dénk. Te thème bi, ni ko sëñ Kara Diop waxee léegi, mooy mouridisme et développement. Muy kon ci wolof yoonu murid ak développement. Développement mooy daanaka jëm ci kanam wala soqaliku, waaye baat bi àgg na foo xam ni daanaka sax dañ xaw a doon baatu wolof, ndax développement moom dugg na ci waxin yi ba daanaka sax tekki ko jaru ko. Kon li ñu fas yéene waxtaane fii incha Allah, wala sax weccante ci xalaat, ndax jàpp ñu ni sax jàpp nañ ni ñu bari ci mbooloo mi ñàkkul ñooñu ko gën a xam, waaye du tee liñ ci xam akus néew ñu indi ko ci, bu ko defee weccante ko. Kon li ñuy fas yéene waxtaane mooy yoonu murit ak développement. Loolu nag di thème bu am solo, ndax ku ne xam na ni fi àdduna bi toll, bokk na ci li nga xam ni ñu ngi ciy waxtaan ci lu baree bari ci kuréel, ay séminaire wala ay ndaje ci ay diggante ay réew ak réew. Ndaje yooyu ak kuréel yooyu bokk na ci li nga xam ne moom lañ gën a waxtaane fi àdduna bi toll nii, mooy nu ñuy def ba soqali réew yi, muy développement boobu. Kon fi mu ne nii ku nekk nga ci yëkkati sa kàddu di ci indi sa gisiin ak sa li nga xam ne yow jàpp nga ni noonu la war a amee. Kon mu yell ci ñi nga xam ne ñoom ñi ngi wuyoo ay jullit nekk ci keppaaru Cheikhul Khadim, ñoom it ñu jéem a jàngat développement boobu ñuy waxtaane ci àdduna bi. Nga xam ne fi mu ne nii jafe na nga seetaan benn média muy télé wala nga déglu rajo wala ab journal te doo ci gis ñu ciy wax ci fànnu développement. Kon dafay yell ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci keppaaru Cheikhul Khadim ñu jéem a gëstu ñoom seen kilifa googu muy Serigne Touba, moom wàllu développement boobu dëgg-dëgg moom nan la ko gisee ak ñàkkul nan la ci daan jëfee. Kon loolu day wone solos waxtaane lu mel nii. Kon li ñuy tàmbalee mooy jéem a gëstu baat yi nga xam ni ci la ñuy war a waxtaan, ndax ñun ñaare dañoo tàmm bu ñuy waxtaane ci benn thème li ñuy jiital mooy leeral ñun déggin wi ñu am ci baat yi, ndax baat yi buñ ci dëppoowul rek ñàkkul li ci des ci waxtaan wi yépp mën naa indi ay jafe-jafe. Kon faaw ñu xool baat yi dëgg-dëgg na lañ ko déggee. Loolu nag lu tax mu am solo mooy dañoo seetlu ni bari na ci àdduna bi lu ñuy waxtaane wala lu ñuy léeg-léeg sax bay àgg ci werante, te li ko indi du lenn lu dul ñàkk dëppoo gi ñàkk dëppoo ci ni ñuy déggee baat yi. Kon baat yi daanaka bu ñu leeralee déggin wi ñu ci war a am sax, lu bari ci coow yi am ci àdduna mën naa bañ a am, ndax ku ci nekk di nga xam yow li ngay wax fan nga ko teg, te ki nga ciy waxalit bu fekkee ni moom àndu ci dina xam ni yow kat ñàkk gi nga ci ñàkk ànd lii moo tax. Waaye li ëpp ci li ñu seetlu ci suñu wàllu bopp mooy werante yu bari mu ñu wax ay débat yu am ci àdduna bi, li ko waral mooy baat yi la nit ñi dul maanaam taxawlu xool ñoom nan lañ ko déggee te lu tax ñu déggee ko noonu. Kon fi ñuy tàmbalee mooy seet baat yooyu dëgg-dëgg nan lañ ko war a déggee, muy baatu développement. Ba tey baatu muridiya tam ak muridisme tam war nañoo taxawlu as lëf, seet lan lañ ci war a déggee, ndax loolu it dafa nuroog ñàkk lu yomb ci wet, waaye ku am seetlu ku nekk di nga gis ni ak murid ni ko nit ñi déggee léeg-léeg dafa am wuute yu xaw a bari, ba sax ci biir yoonu murid bi ni ku nekk di déggee ak murid wala ku nekk di déggee njàngale Serigne Touba dafa am ay déggin yu xaw a wuute. Kon ñu nit ñu fas yéene taxawlu foofu as lëf, xool Serigne Touba moom bi mu doon woote moom lan moo ko taxa, lan la doon woote ak ci fan la ko teg. Te loolu ngir ñu def ko du ñu def lenn lu dul dellu ci ay mbindul boppam ak ni mu daan dundee, muy lu wér loo xam ni fi ñu ko toxalee wér na. Kon ñu mën a xam moom loolu ñu daan mouridisme, al muridiya moom nan lañ ci war a dégg. Kon fi ñuy tàmbalee kon mooy leeral baatu muridiya ak baatu développement wala progrès ni ñu ko waxee ci thème bi.
Las lan lañ ci war a déggee. Kon bu ñu jógee ci loolu nag, xam naa soog a dugg nag dëgg-dëgg nag ci thème bi, mooy ñàkkul li ñuy xaar ci ñun ci wet, muy leeral nag nan lañu mën a def ba soqali, maanaam sukkandiku ci li fi Serigne Touba jàngale ak mag ñu baax ñi ba mën a soqali réew mi. Xam naa ñàkkul loolu la ñuy xaar ci waxtaan. Loolu it bu ñu leeralee ni ñu déggee baat yi dinañ ci dugg foofu nag. Bu ñu ci duggee nag dinañ ñàkkul leeral lan mooy ci suñu gisin mooy ay doole, dañ naan ay potentialité yoo xam mi ngi ci biir yoonu murit, yoo xam ne ñàkkul bu ñu ci tegoon suñu tànk, suuxat ko, organiser ko, jàpp nañu war a mën a soqale réew mi wala sax loo soqale Afrique. Kon loolu dinañ ci indi aslëf, waaye it loolu it du ñàkk tamit ñu xool ba tey ci biir loo xam ne ñàkkul ay lu xaw a des ci wet, loo xam ne mu ngi ci biir, maanaam ñun murit bi ñuy doxalee, loo xam ne buñ ko seetaatoon loolu dina saafara yu jàngoro yu bari yi nga xam ni ñu ngi koy dund Sénégal wala ñu ko dund ci àdduna bi. Kon daal ci gàttal ci diggante yooyu lañ fas yéene indi waxtaan wi. Leneen lu ci duggit daanaka ci diggante yooyu lañ koy dugal. Kon ñu tàmbali ci baat loolu nag, xam naa balaa ñu koy defee ñu jéggalu jéggalu bu ndaw, ndax ñaare borom xam-xam yi xam naa sax duñu cee boole, waaye amaana bokkuñu ci. Dañoo tàmm bu dee ci biir yoon wala feneen sax, ku ci nekk làkk wi nga gën a jàng da nga koy bari ci say waxtaan, ba daanaka sax nit ñi dañ koy xaw a critiquer léeg-léeg, ndax bu dee borom xam-xam arabisant yi baatu arab yi da ciy bari, ijtimaahi ak nangam ak nangam, gaa yi di ko kaas. Bu dee ñun ñi nga xam ne dañoo boole ci ñàkkul ci wetu càmmoñ gi, ñu nit baatu tubaab bi da ci xaw di bari léeg-léeg, ay concept ak ay problématique di ci xaw a bari. Loolu kon ñu ngi ciy jéggul bu fekkee ni baat yi bari na ci, waaye nañ fexe liñ ci mën ngir di ko moyu incha allah. Kon ñu tàmbali ci leeral baat yooyu, ñun lan lañ ci dégg. Bi ci jiitu kon mooy al muridiya, muy mouridisme. Loolu nag ngir ñu dégg ko dara gënu cee yell ñu dellu ci ki nga xam ne moom moo ko taxawal, muy Cheikhul Khadim, Serigne Touba. Ndax ñaare booy leeral mbir, balaa nga ci indi sa xalaatu bopp, war ngaa dellu ci ki ko sos moom dëgg-dëgg, moom nan la ko indee, rawatina ku mel ni Serigne Touba nga xam ni dundam gi yépp da koo bind. Ndax Serigne Touba moom kuy wax ci moom te delloo ci mbindam daanaka amoo lay, ndax te loolu ñun gëstu ñu def ci wàllu lu ñu naan recherche ci lu jëm ci yoonu murid, dañoo seetlu ni bari na lu ñu bind ci Serigne Touba wala bari na lu ñu bind ci yoonu murid, te ñu koy bind boo seetlu ñu ci bari du ñu dellu ci mbindum Serigne Touba. Daanaka seeni xalaati bopp wala seeni gisini bopp wala sax tënk ko ci yenn ci murid yi la ñuy def, waaye dëgg-dëgg moom laaj Serigne Touba moom nu mu gisee moom daanaka da cee xaw a raar, ba daanaka sax erreur yu bari yi am fi mu toll nii ci recherche bi am, ndax li ñu bind ci Serigne Touba moom kenn maanaam jafe nañu bind ko ci yoonu murid bokk, jafe nañu bind ci kuréelu diine ci li ñuy Afrique de l'Ouest, mooy li ko dalee Paul Marty di wàcc ba ñiy def ay thèse ak ay mémoire, ñu ci bari dañuy bind ci yoonu murid, waaye boo leen seetloo ñu ci bari, ñu ci ëpp daanaka sax néew na nga gis ci ku ci koo xam ne da lay indil mbindum Sëñ Touba na ñoom masala dañuy bind ci Sëñ Touba te duñu xamuñu sax li Sëñ Touba bind wala li mu wax. Loolu nag di lu doy waar loo xam ni xam naa mënuma koo xóotal fii, waaye loolu day wone rek kon njariñul dellu ci mbindum Sëñ Touba ak dundinam. Bu ko defee yoonu murid moom xam naa lu waroon a gudd la, waaye waxtaan wi dina jafe ndax yu ñuy war a guddal dañ koy tënk fi mu toll nii. Kon ni mu war a leere dëgg-dëgg sax man dinaa ci xaw a am kii tuuti, waaye dañ ciy tënk rek. Kon yoonu murid, Sëñ Touba li mu woote boo am na bayt yoo xam ne masalan boo ci delloo dina ci indi lu bari, donte tënk Sëñ Touba ci wax moom jafe na. Lu mel ne lil Mustafa nawitu ma yujaddidu sunnatahu xarraaw inni ahmadu, lu mel noonu nga xam ni Sëñ Touba dafa mel ni dañ koo laaj yow li ngay woote lan la, mu ne man kat sama yéene mooy yeesal yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy sunnatuhu xarraa, mooy sunna si nga xam ni moom daanaka maanaam dafa sell ba daanaka amul lu ko kooj, dara raxu ko. Kon moom yéeneem ci taxawal liñ naan yoonu murid mooy fexe ba ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon islam bi mu fiy jógee, nga xam ni dara kooju ko. Moom yéeneem kon mooy delloo diine jooju ca nam meloon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam.